Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex moox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Libération, yëgle kaay ni ma Sénégal yëpp de urne yi fi mu toll nii tembe ñu ngi leen di xaar dimanche ca 8 heures jàpp 18 heures. Yëgle kaay gi naan man kay ñoom Sénégalais yi war nañoo fal li nga xamante ni moo di seen aw président. Guléet waay guléet ci histoire askanu sunu gaal ñuy fal aw président te président sortant bi bokku ci. Libération yëgle kaay naan man lu tolloog 7 million ci ay Sénégalais yu toftal 300 000 ñoo fa séenee tabb li nga xamante ni moo di seen aw président gu yees pàq ci réew askanu sunu gaal. Ñii bëgg ñu fal leen aw président ci réew mi la, yëgle kaay gi naan man toll nañ ci 19. Ñoom candidat yi de, ku ne ngay def lu ne la nga man ngir rek doon candidat. Fi ne nii nag, kaay ma wax la, campagne moom c'est fini. Agasini pulo a fagani séeréer, c'est fini. Jullit tubaab jeex na ci réew mi. Xawma yan campagne la ñuy waxati, waaye nekkatul présidentielle. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la nag loo xamul, budget 14 milliards la ñu dégagé. Réew ma askanu sunu gaal gi am na lu tolloog 16 633 bureau de vote laa la wax ca étranger ba, maanaam ca bitim réew. Yëgle kaay gi nee ma 807 nga fa. Li ñu am nag ci ay observateur ñoo xamante ni ñooy saytu wat gi, yëgle kaay gi nee ma toll na ci 2457. Bu nu sukkandikoo ci dage, ana carte yi? Ndax gaañ yi jël si nañ ko? Ñu ne waaw, 56,73 % ci carte yi retiré nañu ko. Ministre de l'Intérieur bi daal ni nag na ngeen wote ci dal. Mani dara jaru fi, dara jaru fi ñu fi nekk di utiliser yenn argument yi yu doy waar yu dul ay norme. Nañu tegu ci yoon rek, bu ko defee amal sunu aw wot ci jàmm ak salaam. Kii gaañ-gaañ ka nga xamante ni moo jiite Sénat, yëglekaay gi ne kooku Abdoulaye Sylla lay wuyoo, ma nga naan ay résultat yi na seen xel ba dalaatoo yéen Sénégalais yi, te xam ni lépp ci aw yoon lay jaar. Sincère waa CUDIS di ñaan élection yu dal te neex, te naan nag yéen candidat yi yéen a war a mën a joxe le bon exemple, ngeen def preuve de responsabilité, bu ko defee ñu topp ci yéen ñëpp ànd ci aw jàmm. Enquête yëglekaay ni ma moom koy wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ tàlli sëgg bëre jël nag faaw mu am. Kaay ma wax la de, loolu ñu naan l'heure de vérité ci la ñu yegsi de, ak si nañ ci dëgg gi wëpp la maa la ko wax de. Ndekete daal looy xaar, looy xaar bañ mu yegsi, bu ko wutal aw dat. Le 24 ngi nii sunu kanam, moo 24 agsi na, nee na jameet sunu kanam. Lu tolloog 50 000 éléments yi force de sécurité moom la ñu teg ci table ji. Makhtar Cissé ne sunu ay élection du nangu kenn ku ko yàq laa wax, lépp ci aw yoon lees koy teg, ndax des see financé 14 milliards. Yow ma laaj la, Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy ndax bokk nañ ba nëgë ni? Yëgle kaay gi ni ma waaw, bokkees nanu. Xanaa xamoo ni Conseil constitutionnel daa bloqué seen aw génn ni leen déedéet, xalaa ma leen bàjjo, xalaa xalaa du ngeen fi jaar, bokk rek yéen a bokkoon ba muy neex, faaw ngeen yeggal. Alfajiri yëgle kaay naan man mbir mi ndax yeggale lay doon wala aw rupture wala continuité, moo loolu lay laaj. Te naan ma kaay ma wax la nag, soutenir gi nga xamante ni moom lañ naan PDS mi ngi koy soutenir candidat yi, moom daa mel ni fépp la. Makhtar Cissé naan lu ci am ba des daal, élection yi jaar yoon la ñu bëgg. Idrissa Seck taxaw naan élection des juges dëgg la soxla. Moom Idrissa Seck da ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la tëje aw meetingam. Les Échos yëgle kaay naan man ay waay Macky Sall, ay waay Macky Sall, Macky Sall out, pare na, bokkatul, jeex na, c'est fini, gasini pulo. Ma ne ko ndeke nguur yëpp ay jeex gudul nguuru sunu borom. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii na tembe nag 19 personnes a taxaw ngir jël photo yi. 19 yi, yëgle kaay gi ni ma am nañ ci ñaari favori. Kan la? Mu ni ma Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye fi ne ñooy xëccoo. Waa Khalifa Sall ak ki nga xam ne moo di Idrissa Seck, ana lan mooy seen atu? Ñu ne ma seen atu nag du dara, seen point fort leen na képp muy expérience bi nga xamante ne am nañ ko ak itam base bi ñu am ci seenu dëkk. Waa Anta Babacar Ngom mi jigéen mi bokk ci seen biir nag, mu ne ma xanaa révélation lañ ci nemmeeku. Bu nu Abdoulaye Dione, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, ñoom nag ay frustré bennoo dëgg lees leen mën a dippee fi ne. Waa Déthié Fall, Malick Gakou, Boubacar Camara, Thierno Alassane Sall, Mamadou Lamine Diallo, mu ne ma dëppee nañ leen ay crack sans illusion. As yëgle kaay ni ma agsi nañ ci càppaa ndaw ga, campagne nag jeex na. Fi ne nii xam nga lan moo des rek, bu doonu course la dama naa leen à vos carte vote, jël carte yi laa wax, sol ko ci urne yi moo des de, ñu xool ana koo gañ. Le solo yëgle kaay naan man lu xew daal ci Sénégalais yi ñi mën a wote toll nañ ci 7 371 854. Fi mu ne nii nag kaay ma wax la, wax jeeg raj raj jeeg convaincre gi moom jeex na. Xam nga ñan ñooy di wax fi mu toll nii? Urne yi dimanche ca ngoon bàcc yi dong la ñuy déglu. Li Quotidien yëgle kaay ni ma xam nga lan lañ nemmeeku? Xeexub média, bataille médiatique diggante pro Diomaye ak pro Sonko yi. Yes Info yëgle kaay ni ma du xam nga Mamadou Thiaw, maire Tassette laa la wax, ànd ak Ndeye Fatou Ndiaye di jigéen ju man góor la Lion. Yëgle kaay gi naan man neer kañuy jàppal aw tànk du kenn ku dul Amadou Ba. Moustapha Niass Seck mi bëgg aw koñam jàppale leen ci aw ndogu. Yëgle kaay gi naan man ànd ak Malick Gakou, xale yi topp ci ginnaawam, mu naan ko aw laay woteel, yow la nu wóolu Gakou. Moustapha Niass Seck xamle du Quotidien yëgle kaay dikkaat ci wax ji naan ak lu mën a xew de carte yay fal ñoom 19 ñëpp fi ñu toll nii lépp lu leen waroon rek def nañu ko di xaar. Bi yëgle kaay samp aw laajam di laaj naan ana kan mooy doon cinquième président de la République du Sénégal ci réew mi la laay laaj. Naa ma xanaa xamoo ni Karim ci jëmi boppam fekk na Mimi Touré ca Jomaay ci aw polémique wu doy waar. Ak ci yëgle kaay ni ma xam nga Amadou Ba lu ko may sens dëgg mooy Yewwi Askan Wi nga xamante ni moom lay jàkkaar lool. Ñoom la de ba tey ñoom.
Ñooma de ñoom nag dañoo tas seen biir fi ne looloo ko nar a may sens, ku nekk di wàññi doolee moromam. Ma ne ko ana ñan ñooy waa Yewwi Askan bi? Yëgle kaay ni ma Déthié Fall, Bassirou Diomaye Faye, Mamadou Lamine Diallo, Habib Sy, ñoom ñëpp laa wax di ay candidat yooyu ku ne mën naa wàññi doolee moromam. Le Témoin moom la muy laaj mooy ana élection yi, kan moo koy jël, Amadou Ba wala Diomaye Faye wala? Ak lu mën a xew daal mooy siisub njiitum réew mi président Macky Sall mi dina am ku ci toog. Ay ma wax la, Bassirou Diomaye Faye rupture lay woote, Thierno Alassane Sall rupture lay woote, Amadou Ba ni continuité. Serigne Mboup moom yëgle kaay gi naan man Révélation quotidien wax de cadeau campagne bi muy joxe nag mooy fay fixé prix gerte bi ci 500 francs CFA, te naan Kaolack dinaa ko def capitale économique. PDS daw na fekki Bassirou Diomaye Faye place de la Nation. Amadou Ba mbooloo mu fata taraj la fa accueillir Bassirou Diomaye tamit. Teem yëgle kaay gi naan man ca ak tëj teem foo sànni mbàtt mu takk, mbooloo mu fata taraj kay ay bii yu fata taraj la askanu sunu gaal dugal ki nga xamante ni moo di Gabon. Yëgle kaay gi naan ma gone yi dikkaat nañu ak doole, fàtte nañu lépp lu leen naqari woon ca Côte d'Ivoire. Ubbil yéene kaay bi, jeunesse bi ñoo gagné match bi. Mooy Actu Sport yëgle kaay ni ma 3-0 lañu dóor Gabon, ñoo ko man aller retour. Ak lu mën a xew maa la ko wax de, gaynde yi woneeti nañ ñi ay dëgg-dëgg jàmbaar lañu. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Gars yi dañuy dikk ak yéen nag directement ci li nga xamante ni moo di café gi ñu simbaleexu. Ayca, mi ngi noonu. Donc ñu waxtaan ak yéen rek ci li nga xamante ni moom moo di élection yi, ñu fàttali leen yi nga xamante ni nag ay mbir la yoo xam ne di ngeen ko war a fannoo bisu vote yi. À partir sax de tey, démb ci minuit, amatul sor tisatu benn candidat di def ay lu nuy mel di wane ni bi diw laa faral, wala sax ngay sol ay casquette di wane ni diw laa faral, mbaa bracelet, mbaa nga toog ci jotaay di nekk di débattre de gauche à droite, di jéem a campagne nit ñi. Loolu moom jeex na fi mu toll nii. Li des mooy dem ca mbañ gàccee, wote, woteel sa aw candidat, ñaan Yàlla may la ndam ci jàmm ak salaam. Te it mbokk yi, ñuy sàkku ci ñëpp, képp ku ci voté ba pare, jëratul ngay taxaw ca école ba di càmmoytu ko gauche, di càmmoytu ko droite. Yow voté nga, génneel nga dox ndànk nga dem ñibbi. Ñëw nga ba rang ba voté ba pare, xoolal, génneel nga demaat ndànk nga dem ñibbiwaat sa kër. Waaye bu fa nekk ca école ba di commaytu ko, di wut koy xool, di ko woteel, yow ma xool sa baaraam bi, voté nga ba pare wala wotee goo, waa looy xaar? Ah, ñiy taxaw ci am ñuy taxaw ci buntu école bi di carré de gauche à droite, bu kenn kar kenn, bàyyil nit ki mu jóg déplacé wu ñëw voté li muy voté, demaat. Bu fekkente ne nag mag la moom mënul voté, wala gis-gisam yombul, wala koo xamante ne xëy na bëgg naa voté waaye xamul nu ñuy voté, mënu ko, donc kooku yell na mu am ku mu àndal dem voté. Su nuppee àndaat ak kooku ñëw. Te bu nu àndee ba ca mbañ gàcce ba la mu wax kooko, loolu la war a def, warul changer benn yoon avem. Donc mu voté li muy voté, après nu àndaan njànk ñibbisi. Donc c'est ça, oui, c'est ça. Kon donc nag bu ñu fàttee li nga xamante ni moom la ñu war a def ca la nga xamante ni moo di ca wat ya, bu nu jaawale ku ci nekk ci yéen ñi nga xamante ni yéen départ ngeen nii da ngeen di wote ji, bu ngeen demee rang voté ñibbisi, amul nekk fa di buuxante rang, amul nekk fa di naan damay taxaw ba ci kanam ak naa xaar mbooloo mekk, naa xaar ku ma convaincre rek. Campagne amatul, jeex na, c'est fini. Amatul kenn ku ñuy campagne ati, campagne atul kenn, c'est fini. Kon donc yow waaxul nga àgg ca bureau ba, nga amal sa wot ni mu waree, nga ñibbi, c'est fini. Boo paree bu fa nekk di taxaw di xaar kenn naan diw moom bu yow woote seeguta moom da laay xaar fii. Boo ko bëggee xaar nekk mu voté fekk la këram ngeen toog, wala sa kër nga fekk ko, nga fekk ko këram, wala mu fekk la sa kër ngeen toog waxtaan. Mais bu fa kenn nekk di taxaw di xaar. Donc c'est ça. À part ça tamit, lu ñuy xamle mooy vote yi, yow booy vote ji amoo droit sol tiset boo xamante ni da nga koy sol tiset bi photo ki nga faral nekk ci. Loolu c'est interdit. Soo ko defee, boo duggee, boo ëgsee, dañ naan la génnal, yow fii doo fi mën a voté. Amul boo voté du baax ak dina baax de, da nga dul voté ba muy baax ak ñàkk baax. Bu fekkente ni da ngaa takk bracelet wala nga sol tiset mbala casquette wala benn photo wala dara luy wane ni yow diw nga àndal. Bañ nañ ko sax ba bañ dañ ni boo ñëwee di tànn xob yi, force da ngaa war a tànn benn, ñaar, ñett, ñeent jàpp juróom. Donc da ngay tànn, boo dikkee da ngay jël, waaye doo ñëw rek ki nga war a votel nga ne coppet aw këyitam dem. Kon ñi ci bureau bi ñëpp dina xam ki ngay votel, donte aw candidat nga sax, tànnal ñëpp. Donc c'est ça. Donc faaw tamit nit ñi xam loolu, bàyyi ci xel. Bul sol casquette, bul sol tiset, bul takk bracelet, bul fa nekk di wax diw laa àndal ak nii, bu fa nekk ca biir centre ba di xeex di xëccoo naan waaye diw xam ngeen ni woteelu nu, bu nu ko faale jëruta nuyu, bul kar kenn.
Looy kare? Yow campagne nga, ñaata fan lañ la jox pour nga campagne ko? Ñaata fan lañ leen jox pour ngeen campagne ko? Campagne ngeen ko, jeex na. Acca, voté leen te ñibbi. Yéen seen jëm bopp sax da ngeen a war a voté ñibbi, parce que am na ñoo xamante ni yéen wóolu ngeen leen. Candidat yi laa ak ñuy ànd ak candidat yi de, li ma leen di wax xam naa ko bu baax. Waaw, yéen ci seen jëmi bopp, yéen candidat yi ak ñi ànd ak candidat yi, voté ngeen ba pare. Yéen ñi leen jige, dem leen ñibbi. Am na ku ngeen wóolu ba teg ko fa mu représenté leen, kooku doy na fa. Ah, am ngeen ay nit yoo xamante ni ñoom ngeen fa teg pour ñu représenté. Kon ñooñu lan lañ fay wut ak lan lañ fay def? Waaye bu fekkee ne da ngeen a bëgg ñoom nekk, ñoom ñu nekk fa ba pare, yéen ngeen bëgg faa nekkaat di wax naan diw mi laay xaar mu ñëw, ah kii jërta, ah kii moom jërta campagne. Looy campagne ati? Xam na ko muy votel, ban lay votel ba pare, jërul loolu. Bàyyi ko mu dugg ci bureau bi, votel ki muy votel, génn dem yoonam. Nit war naa mën a voté ba génn te duñ xam ko mu faral. Waaye wote Sénégal booy dikkee ñu ne aw ak kii, ah kii mu xam nañ ko muy voté, jërta sonn. Luy loolu secret la. Kenn ku ci nekk ci yéen Sénégalais yi, mboole seen ñi nga xamante ne ñoom ñoo di candidat yi, nee nañ campagne nañu, wër na ni réew mi, seetaan ngeen leen ci télé yi wala soit sit dem ngeen ci meeting yi, gis leen ñuy wax naan su ngeen ma falee lii ak lii ak lii. Déglu ngeen programme yi, ku ci nekk ci ñoom xam ngeen aw programme am lan la indi. Donc sukkandiku leen ci programme yi, ngeen dem voté ji. C'est simple et tranquille comme bonjour. Nit ki nag mën ngaa bëgg nit, bëgg ko ni kii laay voté, loolu tamit loolu sa choix la, kenn mënu ci dara. Voilà, kon ñu bàyyi ci xel. Boo demee ca bureau ba di voté, tibbal yëpp boo ko manee. Boo ko mënul nga tibb lu mu dee dee juróom juróom benn jàll. Boo ko defee 19 lañu, tibbal lu bari, tibbal lépp dem, suturaal sa bopp. Boo àggee yi nga soxlawul nga teg ko ca poubelle ba, am na poubelle bu fa nekk. Waaye waxunu nga jël ya nga soxla. Lii loo koy doyee yu ndaw yii, xam nga lii mënatut a laxas caaf, boyal dong la man. Te fi mu ne nii gaa yi gaas yaa ngi ci dëkk bi. Ah, kon looy boyalati? Kon yooyu, kon xob yooyu jur te jër sax ba ko fa. Donc soo yeggee ba nga soxla saw carte la, nga jël ko. Carte yi ndaw na ndaw goo xam ne jërul nekk di lem, dugalal directement ci enveloppe bi. Enveloppe bi bu ko tifli di ko tooyal, du ko kole, doo ko tifli, doo ko kole, doo ko kole. Da ngay mel ni lu ko ngemb ndànk, maanaam da ngay jël làmmiñ bi dugal ko ci biir, nga xamante ni day tax affaire bi du wadd ci diggante bi ngay génnee ci biir bi ba di ko sotti ci kii bi ak bu ñu koy compter. Parce que bu ñuy compter, su fekkee ne dañoo gis enveloppe bi mu feeñ laa, duñ ko compter. Su fekkente ni tamit da ngaa xër ba tibb ñaari feuille, daal ni kii moom damaa neex lool, faaw ma tibbal ko ñaari feuille. Boo tibbee ñaari feuille dugal, du compter. Waaw, du compter. Loolu tamit na leer nañ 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 nañ. Boo jëlee ñaari feuille yu bokkul dugal, du compter. Kon donc il faut loolu yëpp nit ñi bàyyi ci xel également, xam tamit lan moo leen yóbbu. Campagne jeex na, c'est fini. Bul nangu kenn kuy jàkkaarloote ak yow di la jéem a convaincre. C'est fini, jeex na, jeex na, jeex na. Démb la jeex ci minuit, kon c'est fini. Jullik tubaab. Kon samedi tey jii repose la, noppalu pour candidat yi nga xam ñoo doon raj raj loo di wër di dem fu ne, ku ne mën a dem tamit am temps dem ñibbi sa kër, mën a voté ji balaa minuit jot, ku ne dem dëkkam. Parce que bu minuit xësee ba jot, dañuy tere circulation ci diggante dëkk ak dëkk, dañ koy tere. Samedi ci minuit moom, fu mu xësee ba jot moom, bu la dëkk bu mu la fekk, bu yebu nga toog fa te xam ne yow foofaa nga wotee. Bu dee ne doo fa wotee, nga réglé. Kuy wote ji teel a la jóg samedi, nga dem ñibbi sa dëkk. Bu dee ni daa sori, nga dem wote ji. Su fekkee fi nga dëkk ngay voté, nga ni rugg sa kër ba wote jot, nga dem. Waaye ndànk taal sa oto bu dee, wala nga dox sa tànk, wala nga dawal sa saret mbaa sa moto, dugg wote li ngay wote, génnaat ndànk, yéegaat sa moto mbaa nga doxaat sa tànk wala sa wata, delluwaat sa kër. Boo ko defee doo coow, xeex du am, xuloo du am. Ah, ñu xam ne ñun ñëpp defar la ñu bëgg te ñoo bokk Sénégal, benn benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc wax ji li muy bëri bëri, yéen a ma gën a xam li ma bëgg a wax. Donc kon ñu jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waay. Ah, dafa am lu ma diggee woon nag, te loolu moom ak lu mën a xew dama koy def. Dama ne woon képp ku commentaire ci sama revue de presse dinaa tudd sa aw tur. Donc ñi commentaire ñëpp faaw ma tudd seen tur yi, joobe leen.
Ayca ñu dem. Kan laay njëkk tudd aw turam? Ñu ne ma Assane Faye, maa ngi koy bigee bu baax a baax Pullo, di bigee bu baax a baax sama xarit bi, di bigee Michel Tine, di bigee Baye Modou Yade, Fatoumata Bintu Diallo, Maodo Kane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Mamadou Lamine Ndiaye, di bigee Kéba Dia, di bigee Lahat Diop, di bigee Cheikh Omar Diop, di bigee Mabigi Guèye, di bigee Ousmane Samb, di bigee Binta Saax, Elas Sakho, Cheikh Wade, di bigee Dame Kunta, Papa Diop, ay Faye, di bigee Issa Dangoura, di bigee Ndumbe Tine, di bigee bu baax a baax Astou Diop, di bëggee Ami Ñing, di bëggee bu baax a baax Modou Laye Bey Fall Café Touba sama xarit, di bëggee Abdou Kane, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci Bour Sine Baye Serigne Saliou. Café am na 78 la 453 48 86. Ngeen di ma allo Fall Damel café, man leen mu ngi nii. Ay ca kon mbokk yi, yàlla nu yàlla defal tawféex ak taysiir ba altine ak jàmm ak salaam. Di sàkku rek ci yéen ngeen dem voté ji ci jàmm ak salaam. Ñu ñaan jàmm am ci réew mi, ki gañe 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 bi ci ndam lu sedd guyu te mu jikko. Donc kon yàlla na nu yàlla defal tawféex ak taysiir. Mbokk yi, jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal. Kon nag mbokk yi, ñu joxante dig daje ba altine ak jàmm ak salaam ci seen revue de presse ak Fall Damel. Dinañ ko tegaat ci dimanche bi également. Jërë ngeen jëf.